Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Ibrahima Kane.
Basket lañ koy dooree ak gaynde yu jigéen yi U18, ñoom dem nañ ca final.
Muy xibaar bu neex. Ñoom nag tey la ñu doon jongante ak équipe bu Tunisie fële ca stadium Marius Ndiaye. Match bu xawoon a jafe si ñoom nag, ndaxte laata ñu fay bàyyi Tunisien yi, yëf yi serré woon na loolu. Ngir am ci firnde, dañuy dem ba stadium Marius Ndiaye, fekk fa Pape Abdoulaye Der. Pape Abdoulaye Der, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la, Cheikh Tidiane Diaw. Ni nga ko waxee noonu la, waaye xaw bi sax bu yoboo nga dindi ko tege ne daa metti jafe ba ci seconde yu mujj yi ci la Sénégal doog a def la différence. Ni nga ko waxee, 42-35 la ñu mujjee, match bu jafe woon lool. Entraîneur bi nag, ba muy jeex lañ ko njëkk laaj lool la lu ko waral, te gis nañ nit score bi dafa faible, donc attaque Sénégal moo doxul. Ku yóbbu Tunisie 73 points, Égypte kon mi championne d'Afrique, xaaroon nañ ni Tunisie mi jël quatrième ci tournoi bi ngay taseeg moom demi-finale dana yomb. Mu ne nag boobu analyse ku juum la, ndax demi-finale match boo xam ni la mënu la yomb benn yoon. Teg ci it, boo ñu seetaanee match bi ak seetlu gi mooy Yacine Diop dañ koo trapping wala box tey daal dañ koo tëj, te Yacine moo doon ki doon indi américaine bi te am coiffure bu xaw a doy waar bi. Cheikh Tidiane, xam naa ni xàmmee nga ko, ràññee nga ko. Alors kooku moo doon véritablement impulsé jeu wu Sénégal, mais tey tunisien yi dañ ñëw tëj ko, mais yàlla baax na. Donc mën jàpp ni xibaar rek mooy qualifié nañ final, waaye it qualifié nañ ci coupe du monde bi ñu dëgmal U18 yi. Final bi donc suba lay doon. Sénégal di xaar kan la war a dajel diggante Égypte ak Mali ci beneen demi-finale bi. Kon ci samedi bi ñu jongante final bi bu 18h, 6h ci ngoon jotee ci kàttanu borom bi.
Papa Abdoulaye Der, jërëjëf. Kon yéen a ko dégg, Sénégal qualifié final, qualifié tamit coupe du monde ci discipline boobu bu moins de 18 ans yi, ginnaaw bi ñu daane tey ji équipe nationale bu Tunisie. Kon dañuy wax leneen ci wàllu tàggat yaram, muy football ak Joseph Koto mi nga xamee ni siiwal na turu 23 joueurs yi nga xamee ni ñoom ñoo nara daje Côte d'Ivoire 13 fan ci weeru octobre bi. Liste boobu nag, kii di Issiar Dia bokk ci, Kader Mangane itamit, El Hadj Ousseynou Diouf mi ñu bari doon jot ni mën na ci bokk, moom tamit bokkul ci liste boobu. Gardien de but nag Bouna Koundoul la, Ousmane Mané, Khadim Ndiaye. Ci défense bi Lamine Sané moo fa nekk, Pape Gueye, Cheikhou Kouyaté, Zarko Touré, Abdoulaye Ba, Kara Mbodj, Pape Ndiaye Souaré, Saliou Ciss moom dellu ci groupe bi, Cheikh Mbeng itam. Milieu terrain foofu Idrissa Gana Gueye moo fa nekk, Mohamed Diamé, Ricardo Fati, Sadio Mané ak Pape Kouli Diop. Attaque bi nag Dame Ndoye la, Papiss Demba Cissé, Demba Ba, Moussa Konaté, Ibrahima Touré ak Moussa Sow mi nga xamee ni sélectionné woon nañ ko ci match aller bi, waaye dafa jële woon gaañu gaañu. Su ngeen seetloo nag bu baax, joueurs yi nga xamee ni ñoo nekkoon ci équipe olympique ba doon jongante fële ca Londres 2012 bari nañ ci loolu, toll nañ ci 12. Mu mel ni nag sélection bi nag dañ ko basé ci ay critères yu wóor. Ci loolu dañ ci teewlu compte rendu Cheikh Sadibou Diarra ak Pape Fall.
Olympique yi ñëwaat ak doole ci équipe nationale. 12 ca ña demoon Londres bokk nañ ci liste joueurs yi war a jogante ak Côte d'Ivoire. Ràññee nañ ci Saliou Ciss, Zarko Touré, Abdoulaye Ba, Kader Mangane ak Issiar Dia, ñoom génn nañ ci. Loolu nag staff technique wax fi ñu ko teg.
Ku am handicap wala ku jàppul forme, loolu handicap la. Wala ki ku wóolul sa bopp, kooku handicap la. Koo xam ne tam ay la yéwén, yaakaar nañ ne boo ñëwee match bi ñu jëm bokkuloo ci, kooku handicap la. Alors yooyu yëpp dañu leen indi ñooñu façon joueur yooyu. Alors ay yeneen critères yoo xam ne c'est lu ñu basé wu pour tànn ñu tànn tey. Waaye Saliou Ciss ak Ablaye Ba duñuy gan ci kër gi, xam nañ leen ci olympique yi, xam nañ leen tam ci équipe A bi, surtout Ablaye Ba. Bu ñu leen wóoloo tam, bu ñu leen wóoloo tam, wóolute boo tax ñu wóol leen. Ñoom nag ñoo war a am seen fulla ak seen matukaay buñ ñëwee ak comme seen nattu nga ñu fi fekk. Alors li tax ñu oo leen, ñu wane ko.
El Hadj Ousseynou Diouf bi ñu bëre doon xaar bokkul ci liste bii. Joseph Koto gis ne dafa bokkul ci plan am. Ki di entraîneur équipe nationale di woote mobilisation ngir équipe bi mën a qualifier Coupe d'Afrique des Nations.
Li ñu leen di demander mooy ngeen continuer information bi. Information bi mooy galvaniser sunu public pour nu ñëw, parce que football dafa am ku ci nekk dafa am pàcc bu nga xam ne da nga ko war a remplir. Ñun entraîneur suñu defee suñu liggéey, yéen journaliste ngeen def seen liggéey information, supporters yi suñu ñëwee supporter équipe bi, joueurs yi ci biir terrain bi dinañu xaar seen tànk tubéy Pour joxe satisfaction boobu seen peuple.
Sénégal Côte d'Ivoire di jogante bu naratar 13 fan ci stade Léopold Sédar Senghor. Gaynde yi war a am ndam ñaari but ci kaw Côte d'Ivoire ngir qualifié ca CAN 2013 ba nar a am ca Afrique du Sud.
Abdoul Aziz Ndiaye, Cheikh Sadibou Diarra, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñuy fàttali ni ci match boobu FIFA nag yabal na fi ab ndaw, muy ab Suisse boo xamee ni moom moo nar a superviser match boobu. Bokk na ci lu ko gën a yitteel muy kaaraange bi nga xamee ni war nañ ko nemmeeku bés booba foofu ca stade Léopold Sédar Senghor. Ibrahima Kane, dañuy wax ci wàllu handball ak finalu Challenge Trophy bi nga xamee ni ci kanam nar na opposé Sénégal ak équipe bu Cap-Vert. Sénégal démb nag ci demi-finale yi mu daan Guinée 29-16, muy match bu xawoon a métti, waaye sunu gaynde yi daal mujj nañu ko négocier bu baax a baax. Ci noonu dañ ciy teewlu réaction entraîneur bu Sénégal di wuyoo Alpha Ba Camara ak entraîneur bu Guinée di Youssoufa Sangaré, ki tataan seen kaddu di Cheikh Sadibou Diarra.
Li leen gën a motiver, dañoo am seen benn pap bu nekkoon ak ñoom, moo nekk ancien DTN Aziz Sall. Tey bi ñuy jógee fi ñu doon regroupé, dañoo décider pour jouer, gagner match bi pour moom. Loolu moo tax tey xale yi dañoo déterminé. Pratiquement bi ñu waaw bon, dañ leen di jox ay consignes après match par match. On a vu la Guinée jouer sur les contre-attaques, loolu moo tax ñu ñëw bloqué seen loolu.
Une victoire qu'ils ont méritée.
Victoire bi Sénégal am suñu kaw daf ko mérité, te it défaite bi permettre nañu ñu jàng lu bari. Booy jouer ak équipe di jël ay but ca ndoxteelu match bi, da ngay dem ba bàyyeeku. Match bi tax na ñu xam suñu ay faiblesse. Li mu mën a wax daal mooy Sénégal gagné nañu tey jii, waaye dootul am. Boo seetloo sax, joué nañu bu baax, waaye dañoo jàkkaarloo woon ak équipe bu baax, mooy équipe Sénégal.
Le premier match, nous l'avons gagné. Le deuxième match, nous l'avons gagné. Et si nous avons perdu aujourd'hui, ce n'est pas grave parce que c'est contre le Sénégal.
Final boobu nag nar a dox ci diggante Sénégal ak Cap-Vert, dina door su 20h jotee. Ibrahima Kane, li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diawo. Gannaaw xibaaru 7 waxtu gi, yeneen xibaar 20h lay doon ak Mame Fatou Ndoye. Cant ak ngërëmal na leen ci teewlu bi. Dig daje ëllëg bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf.